Auzu billahi min alsheytaani irrajimi. Bismillahi irrahmani irrahimi. Wa sallallahu ala nabiyihi alkarim. Ko lay ji ñatib sanga kay naw sa mbir, xamal yow ni ab dof la, doo benn kët. Ku lay ji ñatib sanga kay naw sa mbir, xamal yow ni ab dof la, doo benn kët. Ku bànnee xam ak addunaam ak bakkan di jëf loo ka waxuloo, du ab sang kët. Bu fekkoon sa baay ak sa ndey ñoo fi gën, te moomoo bakkan, yow gënoo kenn kët. Bu fekkoon sa baay ak sa ndey baaxulit te toppoo bakkan, yow nga gën ñépp kët. Sa baay ak sa ndey gën te jëppoo bakkan, di not faw tëxëtil nga dib sang kët. Bu ab jant soo ngay fanaanee nelaw, di neenal sa bëccëg, du ak càng kët. Ni dell ak ndox ak ñam ñu naa sang bee, ga dof nag banaaxu dangay sanku kët. Ni dell ak lu baaxul ñu naa sang bee, nga naaxu ngir gu dof, dangay alku kët. Ni dell ak moy ak tër bu rëy ak tilim, ñu naa sang baa ngi li leb jay la kët. Ñi lay kow kowee kay siyaaraaka gëm, dañoo réere bon gi nga bon rekk kët. Bu fekkoon ñi ngi gis sa bon gi nga bon, ku jóg teggi lay wéytal yi xam ko kët. Bakkan joñ la jiital nga far dib laram, ñu naa yaa di ab sang, doo benn kët.
Lar mooy ab jaam.
Bakkan joñ la jiital nga far dib laram, ñu naa yaa di ab sang, doo benn kët.